Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu luy xëy neexu la, waaye nag li raam ca ñeg ba la jëm te bu fa amee kër du baax. Attention, ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nee nañu 17 ci weeru juin wi nga xam ne moom la ñu dëgmal, maanaam àjjuma, danañu amal seen mobilisation ci Ndakaaru, danañu ko amal sa diwaanu Ziguinchor. Yéenekaay gi nee na ñi nga xam ne ñooy waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nag nee nañu ñu jox leen autorisation ak ñu ñàkk bu leen ko jox lañ si yamale. Te nag coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom tim nee nañu àjjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal, danañu wàcc si mbedd mi janoo ak ñoom Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall. Yéene kaay gi ne na ñi nga xam ne ñooy Direction générale des élections, ñoom nag dañoo wax waa coalition Yewwi Askan Wi ne leen seen liste nationale bi photo Ousmane Sonko du ci nekk. Loolee moo tax Déthié Fall dafa lànk kandaare bañ a signé, bañ a visa li nga xam ne mooy bon à retirer bi. Yéene kaay gi di Rewmi Quotidien nee na ni ki démb coalition Yewwi Askan Wi bi ñu janoo ak taskatu xabaar yi, Déthié Fall yekk na musiba ak mbelengana njiitu réew mi di Macky Sall. Nee na Macky Sall gàntal gi mu gàntal dem bi nga xam ne waxoon na ko sa diwaanu Sédhiou ak Kolda, ak ragal moo tax defu ko, ndax xam na ne foofee defu fa lenn te dafa impopulaire. Yéene kaay gi de La Témoin nee na jamono ji tension bi mu ngi yéeg, te ajjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal lu ne mën na am ci réew mi. Jamono ji gars yi war nañoo waxtaan, war nañoo teggi seen tànk. Yéene kaay gi di Walf Fadjri ñu xëy fekk fa waa coalition Yewwi Askan Wi, ñoom nee nañu avec ou sans autorisation danañu amal seen mobilisation ci Ndakaaru. Yéene kaay gi di Sud Quotidien nee na élection député yi nga xam ne moom la ñu dëgmal eggaguñu si, waaye nag tension bi nga xam ne moo am ci réew mi jéggi na dayoo. Yéene kaay gi di Enquête, Déthié Fall nee nag mënatuñoo continuer daal, maanaam di dund jaay doole gi nga xam ne moom la Macky Sall nekk ci réew mi. Déthié Fall nee na Macky Sall da leen di provoquer, te Macky Sall jaay doole ak salfaañi ay loi, loole la Macky Sall nekkee ci réew mi, te jamono ji jot nañu janoo ak moom. Yéen kay gi di Réew Mi Quotidien, coalition Benno Bokk Yaakaar, ñoom Yankhoba Diattara démb ñoom tim janoo nañu ak taskatu xabaar yi, woon nañu ndaw ñi ngir ñu wàcc si mbedd mi janoo ak waa coalition Yewwi Askan Wi. Yéen kay gi di Vox Populi ñu xëy fekk fa Boubacar Camara, nee na jamono ji maanaam tuuti rek mën naa dugal Sénégal ci ak girawali ci njombe goo xam ne réew mi ngir mu génn si dina jafe lool. Benn étincelle, maanaam benn ferñeent, benn ferñeent rek mën naa dugal Sénégal ci guuta. Yéen kay gi de La Tribune nee na confrontation bu mag a mag, jàppante bu rëy moom la ñu jëm jamono ji. Yéen kay gi nee na njiitu réew mi di président Macky Sall fi mu jëmee réew mi baaxul, fi mu jëmee réew mi baaxul. Yéen kay gi de L'Info nee na coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag nee nañu danañu forcer li nga xam ne mooy barrage bi, maanaam danañu manifester ajuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal, amal seen mobilisation ci Ndakaaru ak sa Ziguinchor. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien ñu xëy fekk fa Alioune Tine, nee na jamono ci lii nga xam ne Conseil constitutionnel def na ko mbir mu dangereux la, mbir mu doy waar a doy waar la, xamuñu fan la ko Conseil constitutionnel teg, ndax nag amul ci wàllum yoon ci réewum Sénégal. Wax ne liste suppléant mooy dem ak wax ne liste titulaire rek mooy dem, Alioune Tine nee na loolee amul ci sunu nag sunu loi réew yi, ça n'existe pas. Alioune Tine nee na ñi nga xam ne tamit ñooy waa ministère de l'Intérieur, ñoom tamit am nañu seen part de responsabilité, ndax ministre de l'Intérieur mooy njiitul Direction générale des élections, te ministre bi dañoo njortu ni dafay parparloo, dafay faral waa Benno Bokk Yaakaar ba pare nag di invalider ay liste. Yéene kaay gi nee na li bokk na ci li nar a andi nag jafe-jafe yu mag ci réew mi. Yéene kaay gi de Le Quotidien, Alioune Tine moom nag ma ngi woote lu jëm ci wàllum apaisement, maanaam ànd ku dal. Yéene kaay gi de L'Observateur ñu xëy fekk fa Amath Suzanne Camara mi nga xam ne moo waxoon ne Ousmane Sonko nañu koo war a rey. Journaliste yi nekk ci L'Observateur bi ñu laajee Amath Suzanne Camara na ko: "Waa yow Amath Suzanne Camara, fan yi ñu génn ne nga dañoo war a rey Ousmane Sonko, ndax kàddu yooyu nga yëkkati yaa ngi koy réccoo?" Nee na amul lenn lum ci réccu, nee na réccu ci dara. Yéene kaay gi di 24 heures ñu xëy fekk fa Mamadou Lamine Diallo, nee na nag Macky Sall commencé na def ab campagne bitim réew ngir nag am ñetteelu candidature. Macky Sall li mu bëgg mooy toogaat ci bopp réewum Sénégal, yor sunu pétrole bi ak sunu gaz bi, te loolee waruñu ko nangoo. Yéene kaay gi di Réew mi Quotidien ci xëlim ak Assane Samba nee na justice populaire, maanaam fajal sa bopp gi, ma ngi mel ni tulleeg màll ci réew mi. Bëri na ñoo xam ne bu ñu jàppee ab sàcc wala koo xam ne jàpp nañ ne def naa girawale, gars yi dañuy jekk-jekk rek dal ci kawam, duñu xaar sax takk der yi ñëw, te nag erreur mën na see am. Yéene kaay gi di L'As nee na gouvernement bu Sénégal génn na lu toll ci 120 milliards ngir nag abri provisoire yi ñu daal di ko fiy jëlee, maanaam classe yi nga xam ne ay sàkket, ay mbaar lañ ko defaree, xale yi di si jàngee, loolee lañ fi bëgg a jëlee. Moo tax gouvernement bu Sénégal génne na 120 milliards. Yéene kaay gi di Stades xëy duñu xibaar naan ñu Bayern na jamono ji nag soxla nañ Sadio Mané loola. Ñi nga xam ne ñooy waa Bayern na 35 millions d'euros la ñu waxoon Liverpool, Liverpool lànk ba tëdd sa naaj wa. Bayern nag jamono ji ma ngi nag waaj lu toll ci 40 millions d'euros ngir Sadio Mané. Yéene kaay gi nee na Papiss Demba Cissé wax na, nee na amul benn jafe-jafe ak Aliou Cissé, te nee na tamit bu ko Aliou Cissé soxla mu daal di ñëw.